Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo delsi tey lundi 24 janvier 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 280. Sunu jotaay bi passé, gisoon nañ li nga xam ne waa Makka defoon nañ ko aada, di yóbbu seen liir yi ci kaw gi, ñu leen fay nampal diiru 2 at ngir ñu rëcc ci feebar yi nga xam ne moo doon faral di am Màkka, ak tamit xale bi mun a jàng wax ci arab bu wér péng, arab boo xam ne raxul dara. Loolu moo doon sabab bi. Noonu la maamu yonent bi Abdul Mutalib décidé jël sëtam bi, jox ko benn soxna bu jógee ca kooga pour mu nàmpal ko. Soxna soosu mu ngi tudd Halimatu Saadiya. Soo yemee ci Halima mu doy. Kon Halimatu Saadiya wala Alima rek moom la Abdul Mutalib dënkoon yonent bi, bi mu nekkee tuut tànk, bi mu nekkee bébé, pour mu nampal ko. Wante dañuy bàyyi Halimatu Saadiya ci boppam mu nettali ñu mbir mi naka la demee. Halimatu Saadiya ne dafa am benn at bu metti ci waa kooga, bu metti ci sunu waa dëkk ñun, rawatina waa Banu Saad. At moo xam ne wax dëgg Yàlla ñàkk gi taroon na lool, rawatina ci suma famille, man ak suma jëkkër Abu Kabsha ak sunu bébé boo xam ne ñu ngi ko doon soog a am. Métti woon na daal ci ñun. Demoon na ba lu ñuy lekk daf doon jafe ci ñun. Ci lañ décidé nag ànd ak sunu waa dëkk pour dem Makka, pour jéem fa am ay xale yoo xam ne dinañu mun a jël pour nàmpal leen, ndaxte loolu liggéey bu amoon njëriñ la ci waa kaw gi, ndaxte liggéey la woon. Soo demee Màkka, ñu jox la liir pour nga nàmpal ko diiru 2 at, dañ lay fay. 2 at yi nga koy nàmpal yépp dañ lay fay. Kon mu nekkoon liggéey boo xam ne doon na nekk ndimbal ci ñun, rawatina nag su nekkee ne liir bi moom pàppam borom barke la. Kon noonu lañ jógee suñu dëkk, ñun waa Banu Saad, jubali Màkka. Maag suma jëkkër, maag suma borom kër, bi ñuy dem yóbbaale nañ mbaam pour teg ci sunu bagage. Yóbbaale nañ itamit benn gëléem, gëléem bu jigéen pour di ci rat, di am luñ naan, sunu liir bi tamit di am lu mu naan. Ndaxte man suma wàllu bopp, daawuma am soow, suma wen daawul am soow, ndaxte suma lekk baaxuloon. Moo tax léegoog léeg ñu doon ratt ci gëléem bu jigéen bi pour di jox suñ doom mu naan ci soow mi, ñun tamit ñu mën a naan su nekkee ne des na. Kon noonu lañ tegoo ci yoonu Màkka bi. Guddi googu sax maa ngi fàttaliku, guddi googu suma doom dafa fanaanee jooy ndax rek ñàkk am lu mu nàmp. Man awma soow, gëléem nga amul soow. Rax ci dolli nag, suñu mbaam mi ñu yoroon dafa nekkoon mbaam moo xam ne amuloon benn kàttan. Rax ci dolli, mbaam mi ci boppam amuloon benn kàttan. Looloo tax sax ba jigéen ñi ñu àndaloon, waa Banu Saad, jigéen ñi ñu àndaloon ñépp a ñu jiitu Màkka, raw ñu, ndax sunu mbaam ñàkk kàttan, amuloon doole sunu mbaam mi, ba nga xam ne daanaka ñun ñoo mujjee yegg si Màkka, maak suma jëkkër ñoo mujjee yegg si Màkka. Bi ñëwee nag di laajte ndax amul ci dëkk bi ku bugg a joxe doomam pour ñu nàmpalal ko. Ci lañ gis ne daanaka ñépp joxe woon nañ leen. Ñépp joxe woon nañ leen, ndaxte mbir mi njëkkalante la woon tamit. Dañ doon njëkkalante jéem a dem Màkka pour tomber ci jéem a jël xale yi nga xam ne seen waajur am nañ barke, xale yi nga xam ne seen papa borom barke la. Ci lay gën a baax ci ñun. Kon xale bi ñu war a nàmpal, ni papaam di gënee riche, kon ñun suñu mbir di gën a baax. Moo tax mbir mi njëkkalante la woon pour fexe teel a yegg Màkka pour tànn ci xale yi nga xam ne seen waajur am nañ alal. Bi ñu yegsee fekk kon ñun xale yëpp daanaka jël nañ leen. Ñu ne ñu daal fii daal jël nañ yëpp, jël nañ xale yëpp, xanaa daal ba kenn fi des daal. Kenn fi des, moom nag papaam dafa génn àddina. Amul waajur bu góor de, maamam daal la ko yore. Su ko defee nit ñi ñoom suñ gisee cas bu mel noonu du leen intéressé, ndaxte xale boo xam ne maamam ma ko yor, papaam dafa génn àddina, kooku moom gars yi duñ ci sawar, duñ ci sawar. Ñoom daal ñu ngi ut borom liir boo xam ne baayam ngi dund, nekk borom alal. Kon bébé boobu nga xam ne baayam dafa génnoon àddina ba tax kenn ci waa Banu Saad yi nga xam ne day ñëwoon pour ut si kuñ nàmpal nangu na koo jël, bébé boobu du kenn lu mooy sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alima wax de, Alima mu ne ma découragé nag, ma découragé lool, ndaxte sax sunu waa dëkk sax ñoom commencé woon nañ di takk seen bagage pour dellu, ndaxte ñoom ku ci nekk amoon nga bébé boo war a nàmpal. Commencé nañ takk seen bagage di dellu. Ma ne suma jëkkër, genn wàllu kasara daal moo gën kasara. Dellu dëkk ba loxo neen, nañ jël rek xale bii nga xam ne, bébé bii nga xam ne jirim la, nañ ko jël rek, nañ ko jël. Dëgg la, jirim la, papaam dundul, waaye nañ ko jël, moo gën ñuy dellu dëkk ba loxo neen. Ci kaw loolu, suma jëkkër d'accord, suma borom kër d'accord, ñu daldi jël bébé bi. Kon mbokk yi, nii la Alimatu Saadiya jëlee yonent bi pour yóbbu ko ca kaw ga nàmpal ko. Dañu yemale waxtaan wi fii. Suñu fi dajewaatee, ñu joxaat kàddu gi Alimatu Saadiya, mu nettali ñu mbir mi naka la continuer. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.